صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Seydina Abubakar, sama mag, maa ngi lay siyaare gay kay ma saar. Ah, sëñ Ablaye de moom xanaa ma barkeelu ci ngir li ma ko jot rek, ndax Yàlla maanaa moom doon gi mu doon borom Tuuba te Sëriñ Abdou Lahad seere woon ko sunu kanam te ziyaar yan fanaan ziyaar ki jëmale ci jàkka jooju nekkoon ca goxu Mbaaj ak na mu doxale lépp bu fi mu mujje ndem Sëñ Tuubaa ngo Sëñ Tuubaa ngeen di wër, Sëñ Tuubaa ngi noonu. Jàkka ja mujjee ci moom jëmm ji ak ab terrain sax buñ sa boole. Damay seere rek borom Tuubaa gi mu doon bu raxul dara, ndax sama seexu naa borom Tuubaa gay jarbaatu sëñ Moor te yaayam ak sëñ Moor bokk ndey ak baay. Keroog bu mu ñëwee jamono dama woo sëñ Moor, mu nga ca bureau ba, mu nekk sëñ Moor, sëñ Ablaye la bëgg nga wol ma ko, nee ko sama baay amoon na turandoo ba noppi. Waaye yow bu ko wax dara, nekk sëñ Xaadim nee na ma woo la yëgal la ni la soxna si am na gan te baayam amoon na turandoo ba noppi, kon moom la ñoo déglu ci tur wi. Waaye lii wax naa ko sëñ Moor, nee na ak sëñ Moor maa ma nekk maa ngi am yéene tudde tout tànk bi Seexuna borom Tuuba Gay, waaye yow bul wax dara sëriñ bi, nekk moom la ñoo déglu ci tur wi rek. Sëñ Abubakrin, sëñ Moor a ngi foofu, mën nga koo laaj. Keroog dafa coupé woo sëñ bi rek daal di ma rappelé, maa ngi ca kër ga, mu ne maam Xaadim xanaa da ngaa wax ak sëñ bi? Ma ne sëñ bi daaw ba ren dégguma ko, di tuub tey jégalu rek. Mun ma ah sëñ man damaa wax rek mu tuddal ma Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasul Cheikhul Xadim, tudd na turu sëñ Tuubaa yu bari rek ndeysaan, ba yàgg daal ni sëñ Mor kon baax na, dañ ko tudde Cheikhuna borom Tuubaa gi. Waaw lii xew na. Sëñ Mor de ma tur yi nga wax la la wax, ma ne ko tur wee nangu, tur wi daa wuy borom. Ma ne ko na mu wuyoo borom nag laa lay xamal. Balaa liir bi juddu maa ngi tëdd foofu ci néeg bi ci Sacré Cœur, sëñ mag bi fekk ma fa, sànni ma yére bu mel na bi mu yor, bi mu sol, li ma sol ko, ma sol yére bi, ñu ànd ndox waaye ñemewu ma ko jege, ma bàyyi ko mu jiitoo ma ñetti jéego ma topp ci ginnaawam. Waaye sëñ Abubakar sëñ baa ngi fab ab liir ci mbagg bi. Keroog bi ma koy nettali sëñ Ablaye, spontanéité bi mu tontoo, ma nekk sëñ bi kat maa ngi ànd ak moom, maa ngi ko féete gannaaw ñetti jéego, mi ngi fab ab liir tekk ca mbagg bi. Sëñ Ablaye ni ma ca yërmande ga. Alaaji Bàcc am na lu ma daan wax ci tànki sëriñ bi, may xool tànki sëriñ bi di yéemu ci baaraamu tànk yu rafete noonu, mu ne ay way ana yéene baaraamu tànk, waaye ku ana jëmm yi daan ànd doog moom, may gis baaraamu tànk yi. La ma sëñ Alaaji Bàcc daan wax ca testan ba it ma gis ko muy tudd Yàlla ca kaw. Waaw lii daal xam naa ni moom sëriñ bee ñu doon wan rek ni moom sëriñ Tuubaa bu raxul dara la, moom si Abdoulaye Khadim Sarr. Beneen bi it duma ko tayal la wax, damaa ànd ak sëriñ Abdoulaat ak sëriñ Saliou, bii moom gént la.
Waaye bee moom lu ñu ma doon wan la rek, gént la woon it, waaye noonu la amee, dafa réalisé wu. Dama ànd ak sëñ Abdou Lahat ak Serigne Saliou ci armeelu Ndar yi. Bu du ñëwee ba ci buntu Cheikh Samba Diarra Mbaye, sëñ Saliou ne sëñ Abdou Lahat doxal doxal. Sëñ Abdou Lahat ni ko ah tee ngaa dox, ginnaaw yoon fi indi. Ñu koy jiiñante ñoom ñaar ñoom ñaar ñoom ñaar ba sëñ bi daal di dugg. Sëñ Abdou Lahat, sëñ Abdou Lahat bi mu duggee daal di waaxu jëm ci barabu Cheikh Samba Diarra Mbaye. Bi mu egsee ba ci barabu Cheikh Samba Diarra Mbaye rek, gis nga bàmmeel bi ak suuf si noonu ab mbàjj la doon, mbàjj bu nu muree rek sëñ Ablaye di tëll tëll ci biir bàmmeel bi daal di toog. Xaw ma nag ndax dina neex a nettali wala. Sëñ Ablaye bi mu toogee, sëñ Abdou Lahat di wax ak moom wax ak moom ba yàgg ne ko Ablaye, rajo bii day bu fekkoon ne ma la ko joxee doo wax waa àdduna ni Abdou Lahat moo ma ko jox ci barsàq. Waaw, kon ma jox la ko, waaye léegi nga wax leen ko, kon baax na. Daal di tàllal loxo yi, tàllal ñaan, suuf si noonu mu doon ab néeg rek, ab mbàjj. Sëñ bi daal di xëccaat mbàjj mi di ko muur ci kawam rek, daal di dugaat ci bàmmeel bi. Affaire bi daal di maase waat mel na bàmmeel bi noonu mel noonu. Loolu it ay jàngat la rek, xaw ma ndax yooyu dañu ko waxam duñu ko wax, ginnaaw yaay sunu mag seetal ba xam rek. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam lépp wax lépp moom baaxul na, waaye loolu it daf may fàttali ba waa kër Cheikh Samba Diarra yi dajaloo ni sëñ Ablaye mooy xalifa Cheikh Samba Diarra Mbaye. Waaw, mi ngi noonu ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, waaye nan yem fii rek ku baax, nag maa bëgg yëngal rek. Jërëjëf Gaye, salaamaaleykum. Waa sëñ Aboubacry, léegi mooy ba sëñ bi doon yeesal njébbalam ci Serigne Saliou 2000 la woon, 2000 boobu Cheikhouna mi ngi tarbi, mi ngi ci kër sëriñ bi. Keroog jooju sëriñ bi sëriñ Abdoulaye moo jiite tàkkusaan bi, sëñ Saliou mi ngi woon ci julli gi, Cheikhouna ma nga jullee ci sëñ Saliou ci biir, waaye ci njiitalu si Abdoulaye Khadim. Waaw, keroog it sëñ Abdoulaye daan naa gis bu jullee day bind nooxin samp ci baaraam bi foon ko, waaye keroog ba mu sëlmalee ca tàkkusaan ba ca kër Sëriñ Saliou, saalix la bind comme na mu daan bind nooxin bi rek, foon ci bàyyi baaraamam. Waaw, loolu ma jàllale la ko daal. Waaw, maa ngi jégalu ci audio bi muy yónnee nag, moom ay gént la de ak ay yëf rek. Waaw, sëñ Abubakar, bayit boobu Cheikh Samba Diarra Mbaye di wax borom Touba, dund nañ ko ci Serigne Saliou, muy xam turi taalibeem bu doy, xam seeni baay, xam seeni ndey, xam seeni kër ak nanu day, ku ne mu ràññale mbiram. Daa am bis maa ngi ànd ak sëñ Mor Cuun ak sëñ Fallou Mbaye, ñu dem ci Serigne Saliou. Bi ñu nuyoo rek, sëñ Fallou may njëkk a sëñ Xaadim Gueye bi sa taalibe bi Mbàkke xàmmee nga ko. Sëriñ Saliou dund ma yàgg daan ni waaw, sëñ Ablaye gëj nga ko déggam, barki Sëriñ Saliou. Kon Xaadim Gueye bu ñàkk solo bi gis nga de, sëñ Fallou Mbaye ko wax de, dëgg sëñ Xaadim Gueye sa taalibe bi xàmmee nga ko sëñ bi. Sëñ bi daal di muuñ, sëñ Ablaye gëjoo ko déggam, dégg nga loolu, barki Sëriñ Saliou. Xam nga lu waaye di nettali it te fekke wu ko neexul. Bii moom ñun ñoo ko dund, sëñ Mor xam ni ngeen ko xamee baax, sëñ Fallou Mbaye it baax lool, waaye nii la demee, sëñ Fallou Mbaye ko wax. Waaw, mi ngi nii de. Waaw, maa ngi waaw woogu moom it moom Sëriñ Saliou la sax, waaye da ngaa dégg sëñ Saliou ni sëñ Ablaye gëjoo ko déggam, dégg nga xam na fa ma bokk de ci Yàlla. Allahu akbar, jërëjëf.
الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.